Ñëpp nag di ñaan Yàlla aussi Sénégal jàmm den cee yàgg, den fee sax, parce que Sénégal si jàmm rek la xaj. En tout cas ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital si nuyu bi aussi suñu président parti, suñu président coalition Les Républicains Sàmm Suñu Réew, muy monsieur Pape Modou Fall. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar ak mbooleem képp ku nekk ci coalition bi ak leader yi ci nekk yëpp. Waaw, gis naa sortie bi gouvernement Sénégal def, muy ñi nga xam ne yàggul dara ci lañ jël, ci lañ hérité nguur gi, jëlee ko ci loxoy Benno Bokk Yaakaar. Et puis sénégalais yi aussi voté leen majoritairement, 54 % aussi, askan bi ñoo leen fal. Ma gis ne boobaak léegi ñoom ñi ngi jéem di góorgóorlu lu ñu mën, mais dafa mel ni temps de grâce bi ñu ñaanoon sénégalais yi dafa gàtt trop. Moo tax réew mi bari loolu ay xat-xat. Bon, ma gis seen point de presse bi ñu def nag, ma am ci jàngat bu am solo bi ma ci xam ne mën naa ko cay jàngat, ñaan ci aussi population bi. Mooy dama jàpp ne di ko lancer appel son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, que ne ñoom dañoo ñëw jël réew mi, askan bi, ndaw yi, xale yi, jox leen bopp ne leen yéen la, ñu jàll ak 54 %. Dëgg la, bu ñu la dénkeem réew war nga mën a ñëw saytu, xool, càmbar liñ la teg lan la. Waaye jàpp naa ne aussi loolu urgence la, baax na, waaye urgence bi dana am solo mooy soxlay sénégalais yi. Sénégalais yi sonn nañ, population bi actuellement dañuy souffrir parce que dund gi seer na, lépp yokku Sénégal. Loolu nag ñu leen ciy lancer appel, mais nag moo dafa jot nañ bàyyi ñoom it aussi yoo xam ne borom càkk du xuloog borom baatu nen, nañ bàyyi werante beeg tontante bi. Bi ñu amee ñu ñuy topp ay reddition des comptes, nañ ko jël jébbal dossier yi ña ko war a càmbar, ñu jox leen ko, ñoom ñu nekk ci yittey sénégalais yi. Loolu daal lañ leen di lancer appel. Et puis di lancer appel si sénégalais yi, nañ leen may, dina may temps de grâce, parce que am réew mënoo ko jël 5 weer nga ne mën nga ko soppi. Ñoom président bañ koy wax xam nañ ne loolu mënta ne. Ñu ngi leen ñaan sénégalais yi, population bi nañu dal, an muñ tuuti, da xam ne am nañ yaakaar ne gis naa ci ñoom ay joyante yi ñuy def yoo xam ne yu am solo la cim réew, parce que am réew secteur privé ñoo ko yor. De gis naa ne avant yi ñuy teg nii bu jàllee secteur privé bi dinañ dana gis seen bopp, surtout secteur privé local bi nekk Sénégal. Donc ñu leen ciy ñaax, ñaan askan bi ñu del leen a may temps de grâce daal. Waaw, bon, man de loolu li ma ci tontu mooy man ba fii may wax ak yow ak ba élection yi ñu jëm, responsable politique parti RV Dëgg Moor la, bokk ci membre coalition Les Républicains Sàmm Suñu Réew. Ba fii may wax ak yow ba ci élection législative yi day it gisuma ci àdduna dara lu tax may jaay sama ngor, parce que ndaw laa, liggéeyu ma ci administration, secteur privé laa nekk, yor sama société, sama entreprise, di ci dimbali ay sénégalais, di liggéey, di employé ay nit. Jàpp naa ne li ma nekk bu continuer soxlawul may jaay sama ngor, da du ma mës a jaay sama ngor ngir que dama nekkoon ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Tey ñii jël nañu réew mi, ne naa leen jege ji, loolu defe naa du mës a am incha allah. Intérêt Sénégal mooy dañoo jël réew mi, ñoom ci li ñu wax ne niñ ko fekkee dafa doy waar, nañ leen may, parce que ba tey jii état bi toog moor voté guñu seen budget ñoom boo xam ne ñoom ñoo ko càmbar, togg ko, teg ko ci loxo sénégalais pour liggéey ko. Da jàpp naa ne ren sax incha allah si lu may njort bu amul, defe naa sax duñ voté budget, du am lu dul budget daaw bi la ñuy jël di ko reconduire. Kon ma jàpp ne ñoom amaguñ temps boo xam ne mën nañ leen a juger quoi. Man du ma leen juger, mais en tout cas gis naa ñuy teg ay pas ak ay jéego yi am solo, da dama koy wax. Waaw, man d'accord naa ci, parce que alalu askan bi moom, sëriñ bi buñ la ko dénkee, yorin bi dafa mat a càmbaroon, mat a xool bu baax a baax moor. Léegi nag duñ ne ñoom li ñu jiiñ looloo am, mais Sénégal réew wóolu nañ suñu yoon, suñu justice, nañ bàyyi justice def liggéeyam. Da ñoom ñu nekk ci yittey sénégalais yi, ñoom ñu jàpp ne dañoo détourné, dañoo laal alal askan bi, ñu jël seeni dossier jox ko justice ba pare, ñoom ñu nekk ci liggéeyu askan bi, parce que urgence yi daf leen di xaar daa bari. Man loolu laa dina gis ne lu jaadu la, ndax ab dërëm bu ñu la ko dénkee que ëllëg mën nañoo xool ko, contrôler ko, wàññiwul dara quoi. Waaw, xam nga aussi président Pape Modou Fall, ku ko xam xam doxinam ak démarche am, mooy nit la koo xam ne dafa yàgg engagé wu pour population Diourbel, pour population Sénégal. Donc bu demee ba jub ay élections législatives, mu yor parti politique, de parti politique ku ko yor moor, li ngay njëkk a xalaat mooy fexe ba fa ñuy décider ak fa ñuy dogalee ca réew ma nga toog ca. Donc nag mu jiite coalition boo xam ne yàgg nañ ko taxawal depuis deux yàgg na ñu taxawal ko fii ci Njaaréem sax lañ lancé woon coalition bi fii ci terrain gare bi, mu nekk lancement bu mag. Coalition bi am ay xale yoo xam ne ay ndaw yoo xam ne seen loxo daa set, ku ci nekk si ñoom mën nga jiite Assemblée nationale.
Mën nga doxal Assemblée nationale. Mais ñoom ñëpp ñoo dajaloo tey boole seen i kàddu ak seen i kàddu ne président Pape Modou Fall moo leen doy, parce que gis nañ ko nu mu engagé wu. Si ma lay rappeler moo ne la président Pape Modou bu xasee ba engagé wu du reculer. Nit la ku la nit la koo xam ne ci doxinam képp ku mu jox bopp ba ànd ak yow, lu metti metti da ciy ànd ak yow. D'ailleurs looloo ko dal ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, mu ànd ak ñoom di liggéey di xeex. Yéen xam ngeen ci dara, Diourbel gii kuy wax leader politique, Pape Modou Fall seul moo fi leader boo xam ne moom la askan bi nangu ne mi ngi def loo xam ne mais moo ko waroon def, mi ngi def loo xam ne état ko war a def, moom mu koy reyante di ko def ngir jàppale population Diourbel. Da luy tàmbaliwul léegi, ah tàmbaliwul ba mu nekkee directeur de l'emploi, parce que ba muy nekk professeur université di jàngale école la daan jël ay xaalisam di lépp xaalis di investir pour Diourbel, ay doomi Diourbel. Preuve, mën ngeen gis école bi xam ne Birane Waaj mi ngi ko yor, muy Moubarak, moo ko fi investir ñàkk ci xaalisam bu bari. Da boobu xalaatul sax affaire u directeur général, affaire président li wala la. Kon président Pape Modou Fall ci social lay dox, politique de développement lay dox. Encore une fois ñuy lancer appel au Sénégal, askan bi yëpp la ñuy lancer appel ne leen liste bu baax bi, liste bu gën bi mooy coalition Sàmm Suñu Réew.
Pourquoi mu doon liste?
Waaw, xam nga tax mu gën da baax moo dama ciy ñëw, parce que ñun waa Diourbel dañoo am dara da xamuñu ko, parce que président Pape Modou mën naa ne à 97% département Sénégal yëpp dañ koy réclamer, ndax dañ leen a doy pour ñu dem toogal ko Assemblée nationale. Parce que gis nañ ginnaawam nu mu yaatoo, macha Allah. Nekkul homme politique boo xam ne daa créer parti rek mu nekk parti ñetti nit, ñaari nit nga dëgg moo wóor, dafa structuré wu nekk ay yoo xam ne addu Sénégal gépp ba ci bitim réew am nañ fa ay coordination. Loolu aussi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon président Pape Modou, population bi ñoo soxla mu dem Assemblée nationale yebbi xam-xamam foofu, doolu yebbi xam-xamam foofu pour mën a teewal askan bi foofu. Donc nag muy appel boo xam ne lu am solo la, bañ ko ñaanee aussi mu ànd ak ñoom jiite liste bi. Donc ma jàpp ne demande sociale la ñu demandé ko da koy def.
Kon mën nañoo jàpp ne moo nekk tête de liste coalition bi.
Incha Allah rabbi, da bientôt ñu publier liste yi, di ngeen ko gis incha Allah. Bon, c'est-à-dire xam nga man wax débat boobu daf may def ree, parce que bu ko tuddee ku mu xar ñu bàyyi buum ji, xam nga boo dee kilifa njaboote ñu bari, Yàlla boo boole la ak ñu bari. Am na koo xam ne amaana tey président Pape Modou toog ci plateau yi def point de presse, am na militant boo xam ne wala responsable boo xam ne wala population Ndiarème koo xam ne cofeel gi am ci Pape Modou Fall moom mënta suivre loolu. Da xëy na vidéo yi nii nga toog def ko yomb na mu tas ci WhatsApp yi. Donc moom mu préféré def benn communication boo xam ne dafay gën a informel li ñu war a communiquer, mooy mu jël vidéo ñu live ko, mu xamal ne askan bi, xamal waa Njaareem, xamal waa Sénégal ne seen xel dal, seen doom laalewul, takkewul. Parce que loolu lu ko indi mooy dafa am sortie bu njëkk a génn, ministre bi moo wax. Dama waxee tuddul président Pape Modou Fall, tuddul direction de l'emploi, dafa ne ba muy def passation de service mi ngi fii, lii la ci gis. La mu gis nag moom ministre bi, comme ni ko nit ñi di waxee, ab dërëm buy génn ci état du da ngay dem tubb ko, dafa am procédure. C'est pas la peine un ministre de la République taxaw ci rajo yi, ci télé yi di ko waxee noonu sax.
Kon yow daa mel na ngay attaqué ministre bi kon.
Non, même bu ma Nu mu ko defee, même si c'était pas Pape Modou Fall waru ko def, parce que dañ la dénk ay bànqaasu état.
Li mu ko defar.
Boo demee ba gis am na loo xam ne dafa réer, defar sa rapport nga jox ko kii le droit. Mais président Pape Modou dafa préféré woon communiquer ak askan bi d'une manière très informelle pour que yenn maire yeeg ñenn ñi nga xam ne seeni doom mën nañ leen wan vidéo bi, ndax dañu am cofeel ci président Pape Modou, moo tax mu jaarale ko noonu. Mais nekkul ne dañ koy tam dem moom seetio, parce que kenn tudd ko ci, kenn laalewu ko ci, kenn waxewu ko ci. D'ailleurs li ma la mën a wax mooy président Pape Modou Fall, durant bi mu def direction de l'emploi ak léegi, ñëpp xam nañ ne ci lañ sentir lan mooy direction de l'emploi muy Sénégal gépp. Loolu jàpp naa ne gërëm ak sant la ko askan bi desel, mais pas que nga ñëw rek bëgg a régler ay situation politique naan da ngay am koy joxoñ ak ko du joxoñ. Vraiment, je suis désolé avec monsieur le ministre, mais loolu du jàll, ça ne passe pas. Parce que nag président Pape Modou Fall nit la koo xam ne dafa am ay ndaw, am ay gor yi ànd ak moom, da dañuy xeex ànd ak moom ci xeex ba jusqu'à preuve ba fu xeex bi yem dañ fay dem. Loolu moom na leer. Loolu daal laa am loolu mën a tontu ci vidéo boobu. Mor, ku xam Pape Modou Fall ak fi mbokku di taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall, da dëgg rek tax koo jóg, dëgg rek tax koo wax, ak fa mu yaroo, xam nañ ne Pape Modou Fall doxul ci alalu askan bi di ci jot lekk wala di naan dara. Li ma la mën a wax mooy président Pape Modou Fall nit ku regg la, nit ku doylu la, da nit ku xam fa mu jëm la, da nit ku mën a def social la.
Loolu mën nañ la ko seedeel, da mën nañ askan bi mën nañ koo seede, Sénégal mën nañ ko. Waaw Mor, xam nga élection présidentielle ak élection législative dafa ute lu bëree bëri, parce que élection présidentielle kenn nit la ñuy bëgg a fal pour mu dem, mais élection député yi ay boppi bopp la ñuy tànn pour ñu mën a taxawal leen, teewal leen. Amaana Sonko doyoon na mo Assane Gueye ci présidentielle yi, mais doyu ko ci député yi, parce que askan bi ñooy choisir. Ñun parti politique la yor coalition boo xam ne ay ndaw yu set ñoo fa ne. Je peux citer le cas de nga dem si Alassane Samba Bigué, nga dem Médina fekk fa Pape Ibrahima Ndiaye, ah nga dem nu tudd Kër Massar, Kër Massar Pape Ibrahima Ndiaye, nga dem fële fekk fa Pape Birima Ndiaye, ainsi de suite. Ñoo xam ne ay jigéen ak i soxna ak ay góor yoo xam ne ku ci nekk ay maire ñi ngi ci biir coalition bi, ku ci nekk rek sa gox doy nañ la, wóolu nañ la, nangu nañ la jiital ci lu ne. Ñoom ñëpp ñu dajale seen i kàddu ak seen xam-xam yi ñu yor ak seen mbooloo bi ñu yor, ñu ne président Pape Modou Fall moo leen doy ci jiital leen. Ñun parti politique lañ yor, buñ dee jël ay risques pour dem élection dañ koy def, parce que loolu mooy rôle parti politique Mor, loolu mooy rôle parti politique. Voilà. En tout cas question boobu dama ciy dugg en tant que chef d'entreprise, mais pas que ma ciy dugg en tant que politicien. Li ma ciy tontu mooy parce que je suis le président des jeunes entrepreneurs du Sénégal, en même temps je suis le dama nekk benn directeur général société fii. Mooy ñun petite moyenne entreprise yi nga xam ne daaw ñu mën a soumissionner ci yenn marché yi, ba régime bi ñëw ak léegi, franchement parler, ñu ngi gis suñu bopp di soumissionner, même buñ gañewul marché bu keneen gañewul, mais au moins y a une transparence bi daw. Si transparence mi ngi daw. Donc du ñun secteur privé bi loolu lañ soxla. Li ci des nag mooy ñu ñaan leen ñu oyofal ñu impôts yi pour que ñun ñu dina ñemee pour mën dina mën a créer emploi, dimbali leen. Mais franchement yoon bi ñu tegu vraiment bu continuer, secteur privé bi dinañ ci gis seen bopp, da commencé nañ cee gis seen bopp. Loolu laa ci mën a juger. Sur le plan politique damay ñëw ci li xew Diourbel. Boo koy jàngat mooy li xew Benno Bokk Yaakaar ñoo yem, parce que li xewoon Diourbel ci Benno Bokk Yaakaar dafa waree woon ay clan bi coog mbaaloo. Investiture yi Baol Time moo nekkoon tribunal layoo bi. Xam naa ne jël ngeen tant de personnes ay membres responsables Pastef yu nekk fii ki naan di wa def di wa def di tamante dëmm. Ma jàpp ne la fa newoon ci politique moo fi nekk rek 6 ay 9. Man loolu laa gëm, 6 ay 9 Mor. Da or que ni Diourbel am na ay qualités yi fi nekk Mor. Mën naa bañ a citer sama bopp ay ndaw, mais am na exemple nga jël exemple ay jeunes yoo xam ne ay artisans lañ, secteur informel lañ, mais gëm nañ seen bopp ba créer ay structures pour du dugg ci terrain politique bi pour jàppale artisans yi. Je peux citer exemple un Moustapha Nane Diop Dan ou un Bass Dieng, ñi ngi ci un dans d'autres ñi ngi fi à Diourbel. Donc man li ma gëm ba gëm ko mooy ci wàllu politique 6 ak mooy 9. Li tax ma la koy xamal mooy parce que su ma gisee un Mimi Touré tey muy toog di ñaawal waa APR ci affaire u ministre yeeg yooyu, ma koy gis vidéo pour man damay tiit, parce que exemplaire la war a doon, suñu yaay la. Mais moom bu demee ba moom war a doon exemplaire, ñun ñoo koy xool di tiit di ragal ne ñun wóoratu ñu am yaay ju mel nii, yaay joo xam ne tey da ngay weex suba gëbb la. Ñoom ñoo nekk ci régime bi sa waay.
Lu tax nga ne Mimi Touré dafa weex suba moom la?
Ah mais déggoo, dégg naa benn vidéo sànq mu naan Macky Sall ak ñoo waru ñoo wax ci régime bi incompétent, ndax ay ministre Macky Sall dañ leen daan fal, xaw ma bu ñu leen falee dañuy laaj kan moo xam fan niveau la yem ak yooyu. Mais Mimi 12 ans yi fi Macky Sall def yëpp 80% ma nga ca. Léegi nag ñee bu ñu ko nangoo fal, régime bu bees nangu koo fal, nangoo fal Aïda Mbodj ñi àndoon ak Ablaye Wade, nangoo fal ma Samba ak ma Demba. Waaye sëriñ bi 6 ay 9 ci wàllu politique lu leer la la wax.
Kon yow gisoo changement la?
Changement politique gisuma ko. Politiquement moom 6 ay 9 saway lu leer laa wax. Nag ñi ñu fi fal Mor, man bañ leen falee ba pare dama leen di laaj fan lañ dëkk quoi. Non non, xam nga tax may laaj, xam nga aussi dëkk Diourbel nekk da Dakar, événement nga ñëw, weekend nga ñëw, bàyyi ba politique taxaw nga doog a ñëw. Am na koo xam ne du la ràññee, du la xam. Matar Sène xale bi dox ci mbedd bi, boo gisee ne ko kii Matar Sène xamu ko. Le ministre là nu mu tudd, xaw ma sax turam, xaw ma nan Fofana, mais nit ñi xamuñu ko. Et puis ñoom buñ leen falee askan bi nekk fii, da askan bi waa Njaaréem mënuñoo sentir lii wala la. Mais fekkee action yi fi jot a am ci affaire nawet bi, c'est pas lui hein, c'est l'état. État moo manipulé ay moyens ñëw indi ko. Moom xëy na daa tombeeg moom ministre bi mu yore Mu yore secteur boobu, mais li fi am yëpp état la. Kon booy remercier, da ngay remercier le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre Ousmane Sonko. Mais fii man ñi ngi fi fal ci état bi, man sentiruma la, xaw ma leen sax, xaw ma leen. Ku ma ci gis mënuma la ràññee ne kii mooy kii wala kii mooy kaa. Diourbel waaye daal li ma leen di lancer mooy lu ñu ñam ci régime bii jàll ci wàllu député dafa doy sëkk. Bañ ne bëreet ab député bu nekk ngooy lañ fi tegoon cité ak suñu waa ji borom mbaxana mi, borom dëj yeeg ngénte yi.
Kan mooy borom dëj ngénte?
Mooy ki yore jaraafu dëkk bi.
Mooy kan?
Mooy le maire Malick Fall.
Ak ki dëkk rek moom.
Cité xaw ma Sadio Diakhaté.
Ak ku dëkk Ndulo.
Ak Waaw, premier mandat, deuxième mandat bi ñu tegaat borom ku dëkk Ndulo ak borom mbaxana bi.
Sadio premier mandat.
Non, mais Diourbel gis ci boppam, parce que boo ñëwee c'est le maire Malick Fall toog na assemblée nationale ne président Macky Sall li nga wax waa Njaaréem yëpp def nga ko, sànc yëpp pare na. Hôtel baa ngi nii, barki dem gis naa ko mu ñëwaat, wax naa la fii mooy tribunal la Baol Time. Gis naa fi muy ñëw si justifié wu di lay naan woote nañ 1 milliard et quelque assemblée nationale, hôtel bi dina pare bientôt, def nañ lii ak jaw baas ak yooyu. On lui fait un appel que ne fonds de concours yi ñuy tas di ko def des 5 millions, des 10 millions, nañ ko def ay enveloppe bi consistant, ñu def ci ay travaux yi waa Njaaréem mën a gis, ay enveloppe bi mag. Tey jii fo benn fonds de concours bu ñu jëloon 50 millions def ko ci théâtre de verdure bi, Njaaréem xale yi dañu am fu ñu gisee seen bopp. Mais malheureusement amul. Xoolal suñu terrain basket bee ñu ne def nañ fa 10 millions bu nekk wetu Argor Dioum, coow li bari na. Ay waay Malick, ngir Yàlla, sama xarit la, mais ngir Yàlla moo tax député yi passé moom kenn gisul sa waa Njaareem, gisuñu seen bopp ci ñi leen représenté. Kon fi ñu jëm, ngir Yàlla askan bi na ngeen xëppi xool liste yi, xool bu baax doomi Njaareem ñan lañ tàbb, ngeen xool ña ca gën pour Diourbel, ñu def majoritairement votel ko. Loolu laa ci mën a wax Mor. Kàddu gu mujj mooy di gërëm Baol Time, tribunal la yooyu laa leen tudde quoi, yéen Baol Time. Di gërëm askanu Njaareem ñi doon suivre ñëpp, lépp bépp kàddu goo xam ne nag.
Mais yow daa nga tuddee ñu tudd daal la.
Non mais man dama gis semaine bii Mor, benn élément Pastef day xëy suba ñëw bokk ci xaw ma si Souleymane xaw ma kan, beneen ñëw bokk ci xaw ma Penda nan, mais bu yàggee audience yi bari na.
Ah mais droit de réplique, nit bu waxee tamit.
Waaw.
War kaa mën a tontu.
Waaw.
Dañ koy jox.
Mais kon da ngay nangu ne yéenay tribunal bi àtte nit ñi.
Déet, ñun ñu
Ah kon yéenay wan nit ñi fu ñuy layoo. Léegi daal loolu laa la mën a wax. Di lancer appel waa Njaareem que ne seen doom jiite na coalition bu mag muy le président Pape Mourou Fall. Njaareem gépp nañ àndandoo jàppale liste bi, ndax ëllëg mu ne nekk ndaw loo xam ne dina xeexal Njaareem, jàppale Njaareem ci élection yi nga xam ne ci lañ jëm. Di ñaan aussi élection yi ñu jëm Mor mu tàmbali si jàmm, jeex si jàmm, ku Yàlla jox majorité Yàlla def nga gouverner. Mais nag suñ sañoon vraiment coalition Sàmm Suñu Réew, les républicains, gagné élection yi premier tour, maanaam génn majoritairement gagné liste bi. Bu ko defee xam ne liste boobu moom ña fa nekk ñëpp askan bi leen ñor. Waaw, loolu daal laay tëjee sama kàddu, di la gërëm di la sant quoi.